Samba Ngaari Jama. Torodo, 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 njannge njuule. So tikki Allah jinngi torodo. Saɗa moolo moolo jambaat, saɗa ñaago ñaago dokko. Liggeyumo ko bottaari, to bidoronaani kala teydaani. Done waali e wule ñaay ngay. Ye ngay wula coo, wure ngay naaɓe. Ye yo joom forey mbaara. Allah jaaraama, jaaraama Seydi Baal, Ceerno Suleymaani Baal, maam jaaraama. Allah jaaraama, jaaraama Seydi Baal, Ceerno Suleymaani Baal, maam jaaraama. Asalaamualeykum Sénégal, asalaamualeykum Afrique. Tey nag ñoo ngi ñëw ci maam ju baax, doon sagu Sénégal waaye di sagu Afrique, dans le monde entier, di maam Thierno Souleymane Baal. Doon jàmbaar, doon boroom xam-xam, waaye doon ku bëggoon réewam, réewam gënaloon ko boppam. Ñu fas yéene koo fàttali mag ñi, waaye di ko jàngal ndaw ñi, di ko rendre hommage kii di maam Thierno Souleymane Baal. Ñu koy def yóbbalu ndaw yi Sénégal ak ndaw yi Afrique yépp. Thierno Souleymane Baal mi ngi feeñoon gane àdduna fii ci Fuuta 1720. Ci quartier bu ñuy wax Samba Jéeri, waaye ci village bu ñuy wax Bodde. Ci Lewe, fii ci boori Podor. Allah jaaraama, jaaraama Seydi Baal, Ceerno Suleymaani Baal, maam jaaraama. Allah jaaraama, jaaraama Seydi Baal, Ceerno Suleymaani Baal, maam jaaraama. Ceerno Suleymaani Baal nekkoon doomu maam Maymuna Ummi Dieng ak sunu maam Racine Samba Bukar Baal.
Mu jànge ci Fuuta, waaye jàngi ci Muritani ci Cheikh Fadl, waaye ñëw Kajoor fii ci daara Sëriñ Pir Xaali Amar Faal, di maam Xaali Amar Faal mii fondé woon daara ji ci Pir ci 1603 fii ci Kajoor. Ñuy fàttali ba tey ne Racine bi ñuy dàkkantele waajuram yi mooy ki tegu ci yoonu baax. Allah jaaraama, jaaraama Seydi Baal, Cerno Suleymaani Baal, maam jaaraama. Bi mu ñëwee ci daara jooju ci Pire, doon université bu mag nag, mbokk étudiant yi nga xam ne ñoom la Yàlla def mu bokkoon ak ñoom génération, muy ay kàngam yu mag nag, mu fekk leen fa. Mu doonoon ñoo xamee ne ñii ne ku nekkoon ak ñoom sa doxin dina gën a rafet, sa xam-xamit dina gën a leer. Mu bokkoon ci Cerno Baylo Saw, Tafsir Maba Jaxu Ba, Maam Abdul Kader Kan, Cerno Seydou Taal mi nekkoon waajur Cheikh Omar Foutiyou Tall, ak yeneeni kàngam yi nga xam ne ñoo bokkoon la nekkoon Fuuta, ku ci mel ne Maam Abdou Karim Daaf. Fa la ñu xalaate seen xalaat boobule ci libéré Fuuta, dem daane ñu nguuru Denyankoobe ya, taxawal fa nguuru almaam yi. Waaye Fuuta nag kenn mënu koo wax te doo rendre hommage Kuli Tengele, parce que moom moo dajale Fuuta ba ñu bokk ci genn kilifteef. Cerno Souleymane Baal ànd ak mbokkam yooyu ñu ñëw xeex la fa nekkoon ci nooteel ak daan jël jaam ñi. Maam Cerno Souleymane Baal bokk ci ñi njëkk a tere jaay jaam ak jàpp jaam ca jooja jamono. Moo njëkk a dagg buumu njaam ca Fuuta. Lu mat 13 at ak ñamu ca àndaloon, tubaab bi soog koo tere. Booba naar yi di ànd ak Denyankoobe yi ci ndimbalu naar yi, ñu leen di laaj muddu Worma jooju nga xamee ne bii ne Maam Cerno Souleymane Baal moo ko bañ ba delloo Fuuta ci mu moom boppam. Mu taxaw nag biñ ko bëggee jiital, mu xamal leen ne man li ma intéressé woon mooy dagg buumu jaam ak delloo Fuuta boppam. Waaye njiit taxuma woon a jóg. Mu ne leen nag léegi da ngeen di tànn ki leen di jiite. Ci la waxe woon sartam yooyu nga xamee ne bii ne moom la wax ñu tànne ko ki war a jiite. Mu ne ci woon ne nañu tànn koo xam ne boroom xam-xam lay doon, waaye ku ñu falit lay doon, dañ koy fal, ku jub ku màndu it lay doon. Mu ne woon tamit ne du ku ñuy tànn ci waaso, waaso yépp mënoon nañ ko doon. Mu ne it buñ ko féetale rek ci genn waaso, ndax suñu ko féetalee ñenn rek dañuy defe ne ñoom rek ñoo ko war di jël, te bëggul woon mbir mi tëdde noonu. Li mu ci waxoon daal mooy koo xam ne kii ne ku jub, ku màndu, ku leen dul bàyyee liggéey bi di ànd ak ñoom ci liggéey. Juboon lool la Cerno Souleymane Baal waxoon. Comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, ne leen ne 1720 la gane àdduna, waaye 1776 la génn àdduna ci xeex boobu mu mujjee woon a xeex. Waaye bi ñuy ñëw, buur bu ñuy wax Suley Njaay la fa fekkoon, moom la ñu daane woon nguuram, taxawal fa seen jotaayu boroom xam-xam boobu di ay tooroodo. Ndax Fuuta tamit yàgg na ci lislaam, yàgg na Fuuta, ndax depuis 11e siècle Fuuta amoon na ay sëriñ, ceddo yaa nga fa woon, waaye sëriñ sa ña nga fa woon. Bi mu fi jógee nag ci la bàyyi woon sartam yooyu nga xam ne bii ne moom la ñuy wax recommandation Thierno Souleymane Baal, yooyu nga xam ne moom la ñu bàyyee woon, nga xam ne bokkoon na ci tànn looñu ki ñuy jiite, tànn loo leen kiy jiite, nga xamee ne bii ne critères yooyu la ñu soxla woon, muy ku màndu, ku jub, koo xam ne it ne du moom mooy sàkkoo jiite, waaye askan wi ñoo koy tànn ci jiital ko ngir jikko yooyu ñu waxoon ci moom. Daa doon na ci bokk tamit nga xam ne bi ne dafa doon def déclaration patrimoine, mooy comme lu mel ni li fi président Macky Sall doon wax ne képp koo xamee ne kii ne dañ lay nommer, di nga dañu xool sa alal, lan nga liggéey, lan nga am. Booba ñoom.
Organiser nañu loolu, mooy ku ci nekk dinañu xam li nga am, fi nga ko amee ak fi nga koy dugal. Bu ñu demee ba gis ne ëpp na li war a doon li nga war a am, ñu xalaat ne alalu askan wi lay doon, wala nga jël féetale ko rek ci fenn. Bu ko defee ñu daal di lay wàccee, jox ko keneen, xeex ak yow nag, waaye ci xel ak xalaat njëkk. Bokkoon na ci tamit di wax ne bu ñu yeggee ci xeex boobu, nañu ci moytu bu ñu ci gaañ xale, bu ñu ci gaañ mag, bu ñu ci gaañ jigéen. Doon na wax ne nañuy suturaal jigéen ñi te nañu moytoo xotti wormal jigéen. Mu ne xotti worma jigéen moo gën a diis sax tër ko faat ko. Mu ne kon tamit nañuy moytu loolu. Loolu ñu ci jàngee ne Sénégal, sunu mag ñi ñu ngi ko tabax ci liggéey ak xam-xam, ci sutura ak teraanga, waaye ci kilifteef ñi jiite yërëm ñi ñu jiitu, ñi ñu jiitu it wekk ñi ñu jiital. Ñuy wax ne Sénégalais, Sénégalaise, Sénégal benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Mooy kenn ku nekk ci ñun, muy góor di jigéen, na nga xam ne am nga responsabilité ci sàmm réew mi ba mu kawee njort fi ko mag ñi bàyyi woon.